Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Nit ki bu amee luy metti mu bëgg Yàlla saafaraal ko ko ca na mu gën a gaawe, maanaam ku bëgg a calmer ay douleur rapidement, immédiatement, tegtal bi moo ci baax, muy secret bi. Nan ngay def? Da ngay jël benn baaraam ci sa loxo ndijoor, muy un doigt de la main droite, nga daal di koy teg nag ci li wër fi mettit bi nekk. Boo ko ci tegee, nga bind lii may bëgg a wax. Lii itam soo koy bind dafay wërngalu, muy day rond, yore forme cercle, daal di wër nag lii metti. Ana lan ngay bind? Lii may bëgg a wax: alif laam miim, kaaf ha yaa ayin sood, xaa miim ayin siin qoof. Soo noppee nga jàng fatiha saar wi ba mu jeex 11 yoon, muy 11 fois, daal di koy ëf fii metti. Incha Allah Yàlla dina ko saafara ci nim gën a gaawe. Mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.